Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور. زكريم بالنبي رديمي وآله وصحبه النجوم. بلا فارقت المساجد ولي وخيري قدم بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في النار مع كفاني العدا كالكدر. للمنتقى وجهت في الدكار ذكرا بي قد كتب المكان. للمنتقى وجهت في السفينة قبل السنة يخلد في المدينة. أخلصت خدمتي لدى أنادي للمصطفى الماحي بلا مناكر. هرب مني قبل في كرم أسار مبارزي ولسواي بسار. ملكني المالك عند داوي ما قد كفاني العدا تساوي. نفعني النافع في البرولي بما به يغبطني كل ولي. إلى النبي وجهت عند بافري قبل بما به أنال مغفلي. للمنتقى وجهت في قبل مسار ما قد كفاني العدو والمبسار. شقى على الشيطان عند كلوى كوني خديم من كفاني البلوى. يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله. طاب كل من علي أنكر عند الإله والنبي فليشرى إلى سواي كل من لم يهوني ولسوى الله عن المكون. نفى لخيري كل من تكبر باق أباني المزايا الكبرى. إلى سواي ولخير منتقى من لا يحبني وينخى ما اتقى. لخير ربي ولخير منتجب يساق من شهد في واحتجم. رددت على الإله والنبي ولا يزال مبغضي بمسلمين. جهادي القدر وغير ربها ولسواي كل قلب نبها. يندم في الدارين
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi nuyu bokki réew mi ak bitim réew, fu fi waay mën a nekk, bokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci teraanga ju rëy ji nga xam ne lislaam amati na ko tey, mooy doomi jullit bi nga xam ne Soxna Jaara Buso dañu leen tudde, radiallahu taala anha. Ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, ñëw tarisi ko ci kanamu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñëw Tuubaa gi nga xam ne dëkkub alxuraan la. Loolu teraanga ju rëy la joo xam ne lislaam a ko moom. Ñuy ñaan sunu boroom mu dolli ay leer Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo ko sos. Yal na ko Yàlla yokk ay leer te boole ko ko ak mbooleem jullit bu ko fa fekk ak bu mu fa fekk. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ko wuutu ci liggéey bi, yal na ko fi Yàlla bàyyi te may ko ak wér, wér goo xam ne karaamatu lay doon, muy dund dund goo xam ne kenn mus koo gis ci àddina, te lépp ànd ak wér ak tal ak xel mu dal. Sant Yàlla rek la ñuy def, Yàlla mi nga xam ne moo nu may nu fekkewaat at mi ba noppi may nu nu tal ko, ndax bu sooboon sunu borom fekke gi mën naa bañ a am, wala soo ko fekkee doo ko tal. Kon su la mayee nga fekke ko tal ko, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey bi liggéeyu lislaam la, ni ma ko waxee léegi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, loo ko liggéeyal ngir Yàlla, mën nga caa jële bénéfice bu rëy rëy, mën nga caa jële ndam lu rëy rëy, mën nga caa jële pay bu rëy rëy. Waaye mel na ne bu fekkee da nga koo liggéeyal ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy alxuraan nag, yaakaar naa ne pay ga mën naa yaatu lool ba ku ne xacca. Ni ko sëñ Moussa waxee léegi rek, dañu jullee ba sëlmal, ñaan gi gone yi doon ñaan, dégg nga mu ne ñaan gi mën naa aar àddina bépp, te noonu la demee. Xale yu toll nii di ay jigéen yoo xam ne kenn ci ñoom amagul bakkaar ci digganteem ak boromam, maanaam toggagul ci kenn jëf, téereb sunu borom bi ne ci ab dënnam, ñu jaamu Yàlla ba noppi ñu wëlbatiku tari ñaan gi ñu tari ak ni mu dugge xol, loolu yërmande suñu borom mën na cay duggee ñeel àddina bépp. Kon daal ñu xam ne liggéey bi buñ fi nekkoon di ko leeral fi la ñuy fanaan, waaye daaray Maam Jaara ñoo ñëw tey Touba di tari si alxuraan, bàyyi ko Poroxaan di ko tari si sëñ Touba. Man gis-gis boobu laa ci am. Am njabootu sëñ Touba gën a Poroxaan nekk ak waajuram, ñu duppee leen waajuram, ñoo jàng alxuraan ba mokkal ko, ñëw ci kanamu sëñ Touba mi nga xam ne kuy liggéeyal Maam Jaara ngir Yàlla da nga ca jële ñetti pay: payuk sunu borom, payuk soxna si, payuk sëñ bi. Ñu ñëw tari si téere bi fi moom. 38 ñoo tari. Ci 38 yi, juróom-ñeent yi bind nañu kaamil. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon kat la sëñ Tuubaa daan wax ci alxuraan, loolu mi ngi gën di fes, mooy may gi ko Yàlla may alxuraan. Ndax alxuraan amaanatu la boo xam ne amaana bu diis la, mu dénk ko sëriñ bi ngir xam ne sëñ bi moom mën na koo yanu. Ni suñu borom waxee ci alxuraan: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Waaye sëñ Tuubaa moom Yàlla xool na ko ba xam ne attan na ko, mu jël amaanata bi yan ko ko. Dégg nga, innal kitaaba sara li amaana ila jinaani man lahu siyaana, wax na ko, madaxtu za sidqi wa zal amaana wa xaada li kitaabahu amaana. Kon moom la ñu ko dénk. Dénkaan li nag mi ngi fes waxtu wu nekk, ndax gone yu toll nii di aw jigéen ma jàng alxuraan, miin nañu ko ci àddina bépp, waaye ci aw góor lañ ko yàgg a miin. Waaye sëñ Tuubaa nag Yàlla taw feexal na ko moom, tasaare lislaam feeñ na ci ñaari wetam yëpp, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Nga ne 30 góor ak 30 jigéen ak juróom-ñett yoo xam ne juróom-ñeent ñëpp bind nañu kaamil. Te ñu wax ne jigéen mooy ndey.
Suñ ko defaree ba mu baax, ëllëg fu mu dem lam fay am, ñooña dañuy baax. Kon daal ci gàttal, sant Yàlla daal lan war a def, ndax liggéey bu mel nii moom, noo ci tabbee, nu la ci Yàlla tàbbalee rek, war ngaa sant Yàlla. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon, mooy ñi gën ci yéen mooy ñi xam Alxuraan ba noppi wëlbatiku ko xam ne xayriyatu boobu nag yemul ci, damay faral di wax ne yemul ci kiy jàng Alxuraan ak ki koy jàngale, waaye képp ko ca tàbbi ak noo ca tabbee, tàbbi nga ci biir xayriyatu boobu, muy wayjur wi, muy ndey ji, muy mbokk mi, muy ki am alalam di ko ci def, kum ci mën a doon, yiw suñ Borom woowu nga xam ne du jeex, yiw woowu tabbi nga ci te Yàlla nga ko te seq ak Yàlla ci jëf nag, ni ko suñ Borom misaale, war na noo doy ci ne leb leen te Yàlla ci gën. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin la wax mi'atu habba, maanaam adaaf mudaafa. Yàlla moom ni mu toll ni lay fule jëf. Kon daal, ñi ne ci lislaam war nañoo gën a góorgóorlu ci gën a sant Yàlla, waaye ci biir lislaam ñi ci féeteeg Sëñ Tuubaa war nañoo gën a góorgóorlu te xam ne Yàlla beral na leen loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa doonu Cheikh Bachir, naam, Cheikh Moustapha, sedd nga nu. Bin la amee ñun jooyatun, ndaaya ki baay ñun yëgatun, nun làqu nan te nan keneen ku dul yow xamunu. Cheikh Moustapha, mat nga nu baay, mat nga nu ndey, mat nu nijaay, mat nga nu maam, yaay sunu waay. Cheikh Moustapha, yow xaar nga nu, sagal nga Maam Jaara ci ñun, xiifuñ maruñ te tilimun, sun xel yi dal na jaaxlewun. Cheikh Moustapha, teete nga nu, nga daddu baax yi nokku baax. Cheikh Muntaxa mu di ñu ñaax, yokku na lépp muy gën di baax. Cheikh Moustapha, teral nga nu, sudul ko nag yow nun nu réer ci deexi caaxaan gën di nuur. Yaay ki nu xee tali bu wóor. Cheikh Moustapha, jàlle nga nu. Bi nu daddoo danoo gëlëm di yuuxu naan way fu nu jëm. Cheikh Muntaxa ñëw na ba dem ngir xam ne nun kat ñàkkunu. Lawlaaka dun xam ne ñun, lawlaaka dun doon ndey yi gën, lawlaaka dun tàggoog fitam. Cheikh Moustapha, woddu nga nu, yaddan nga buur teral la yow, yokku nga neen yaa ba ca kaw, yokku sa leer say ñoñ di baw ci barke Jaara ñaan nanu. Yàggal fi Cheikh Muntaxa, yokku wéram maartiqa xarqa waza gahuttiqa, nangul ñu buur sàkku nanu. Ay jaaralan yu di la ñaan jàmm ak ngëneel ca Poroxaan bi jaahi xayri adnaan, Yàlla nga nangu déglu ñu. Ay jaaralan yu di la ñaan jàmm ak ngëneel ca Poroxaan bi jaahi xayri adnaan, Yàlla nangul ngu déglu ñu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.